Yàlla dogal nag sëñ Mor Anta Sali nu denc ko. Bañ ko dencee ca Deqale nag, ñoom njaboot gi ñu delluwaat Mbàkke Kajoor. Bañ fa demee itam lañ toppatoo ginnaawam, sëñ bi taxaw ca bañ defal ko li ñuy wax miraas, ñu miraas ko. Miraas mi itam lu yéeme am na ci loo xam ne sëñ Moussa Ka ko nettali, wax ne sëñ bi da leen a wax ne moom lim ci am mu dib cëram bàyyee na ko njaboot gi, defaat na ko ak may ci ñoom, nga xam ne jëlu ci dara. Nee na itam yëmut ci cëram, waaye cëru borom Daaru Muxti dana leen loolu it bàyyee na leen ko. Waaw, loolu sëñ Moussa Ka dégg nga moo ko nettali. Mi ngoog. Waaw, mi ngoog. Diglul ma wax la yow keroog miraas ma, waa Mbàkke ak waa Kokki teew turaas ma. Turaas mooy tarika bi. Waa Mbàkke ak waa Kokki, waa Kokki mooy bi ñu jublu maanaam mbokki borom Daaru Muxti yi. Keroog miraas ma Bamba naa leen Cerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, mu doy nu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma, man it doy naa ko. Bu wenn xeetu Kokki mbaawu Mbakke taxaw fi naa Samba ki Demba ko, Samba ki Demba Mbakke. Mi ngoog. Nee na maanaam sëñ moom loolu li muy tekk rek mooy sëñ bi booba jëlut lam ca am, da ko bàyyee njaboot gi. Dégg nga? Waaw, noonu la ko sëñ Moussa nettalee. Bu ko defee itam am na nag lu mu jël mooy ab kaamil, waaye kaamil bi daa wax nañ ko yóbbul sëñ Mamoor Anta Sali, sëñ Mamoor Jaara. Boobu man ni ma ko waxee ma nga woon Naawel fa sëñ Bousso bi. Sëñ Mamoor Jaara moo yore kaamilu mag moom booba nga xam ne moom la sëñ Abdou Khadir moom maam Balla Aysa bindoon, ñu di ko donnante ba léegi si mi ngi fi, muy kaamilu mag moom bi. Waaye sëñ bi daa wax ne nañ ko yóbbul sëñ Mamoor Jaara. Su ginnaaw sëñ Mamoor Jaara nag lañ ko indil sëriñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi nag mel na ne moom it wax nañ ne diir bi mu ko yor bu gàtt la, jàng, nee na jàng na ko 1000 yoon, doo ko yónnee borom Daaru Muxti. Mi ngoog. Kon noonu la demee. Sëñ bi nag daal di tàmbali nag jiite daara ji nag ak njaboot gi, jiite daara ji, jiite njaboot gi, wóyal daara ji di jàngale, di toppatoo njaboot gi. Xam nañ ne loolu ci tamxarit la amee, mooy dem ak sëñ Mamoor Anta Sali ci tamxarit la amee, waaye ca baraxlu wa ca la sëñ Masamba feeñ, ca la gane àdduna. Xam nga sëñ Masamba, dégg nga, ci 27 fan ci baraxlu la feeñ, ci 1299 boobu. Waaw, nga xam ne ci at moom rek la, mooy tolloo 14 ci weeru juillet 1882. Ba nga xamee ne sëñ Masamba feeñ na nag, ndax sëñ Masamba xam nga waajuram bu jigéen soxna Isa Jeey Jóob, ginnaaw sëñ Mamoor Anta Sali daa dellu ca dëkkub ay nijaayam, mooy fi ñuy wax Ndaamuk Naar, Ndaamuk Naar. Foofee la dellu. Xam nga soxna Isa Jeey Jóob, dégg nga, waajuram bu jigéen mooy soxna Fat Daam Isa Lo. Soxna Fat Daam Isa Lo mooy doomi Maxtaar Naar ma sañcoon Ndaamuk Naar. Dégg nga, moo tax soxna Isa Jeey moom bi sëñ Mamoor Anta Sali jógee daa dellu foofee ca ay nijaayam, ay bokkam. Foofee nag la sëñ Masamba feeñee. Sëñ Masamba nag ba mu feeñee, sëñ bi moom daa ànd ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ndax sëñ Daam ñëwoon na ci daara ji yàgg fi lool, doon fi jàng, dégg nga, taq lool sëñ bi te taqoog moom ak borom Daaru Muxti, ñoom ñaar la àndal ñu dem di ko joxe tur. Ñu jóge Mbàkke Kajoor dem ca Ndaamuk Naar. Ndaamuk Naar mi ngi ci diggante Sagata Get ak Keneen Job ci fii la. Ba ñuy dem nag mel na ne dañoo dox, mel na ne dañoo dox. Xam nga sëñ bi lu yéemu ci moom, moom fi ne nungu maanaam war daa mel ci njëlbeen ga maa nungu koo def. Am na sax loo xam ne sëñ Basiru nett ko ne dem na ba am na foo xam ne dem na ba dajeek Sàmba Lawbe buur ba Jolof, nee na mu bëgg ko jox fas, waaye sëñ bi nangu koo jël, maanaam mujj na jox ko weneen maanaam berkele boo xam ni ndax booba day ragal ne xëy na daa jàpp ne lewut wala yu demee noonu. Nee na mu jox ko berkele boo xam ne ko lii sama ndey ci moom moo ko moomoon te alal ju lew la ko kii. Nee na sëñ bi jël ko, waaye foofu kam njëkk a jot rek la ko sarax. Ndax sëñ booba nee na daa seetlu ne not na bakkanam ci wet yëpp, waaye dox daal maanaam bu doxee tuuti day gaaw a sonn. Moo tax neen jamono yi muy def fu mu jëm rek day dox ak tànkam. Mel na ne ba ñuy joxe aw tur sëñ Masamba moom dañoo dox.
Loolu lay nuru. Bu fekkee war nañ itam xam naa bariwut. Rawatina suufiyanke yi fi ne war ni buñ demee ba loru rek lañ koy def. War ci kaw luy dund, buñ demee ba loru rek lañ koy def li jëpp suufiyanke yu njëkkee. Te sëñ moom xaal boobu moom xaalu suufiyanke yu njëkk yooyu la, waaw. Dégg nga, moo tax nag kon sëñ Moussa Ka wax ne sëriñ bi daa ànd ak Cheikh Ibrahima Fati ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñu dem, dégg nga, Ndaamuk Naar di jox sëñ Masamba aw tur. Bañ demee itam sëriñ bi, dégg nga, da koo jox, da koo tudde Masamba Anta Ceebo moom Kokki mi nga xam ne moo jàngal sëñ Mor Anta Sali, moom la ko tudde. Masamba Anta Ceebo ba tey day maam la ci sëñ Masamba, ndax Masamba Anta Ceebo, dégg nga, maanaam soxna Isa Jéey mii waajuru sëñ Masamba, waajuram wu góor mooy Mor Xujja Kumba, mooy kii taalif al Muqaddima al Kokkiya, téere bu am solo ci naxwu, nga xam ne moom ci njëkk a taalif ci naxwu ci réew mi, yaakaar naa xamuñu ko ko jiitu daal. Wax nañ ne Maxtaar mi taalifoon na téere bu naxwu, waaye loolu gisuñu ko. Dégg nga, téere bu yàgg. Borom Muqaddimal Kokkiya nag, Mor Xujja Kumba mooy waajuram. Mor Xujja Kumba moomee nag Masamba Anta Ceebo ko jur. Masamba Anta Ceebo nag moo jàngal sëñ Momar Anta Sali. Kookee nag lañ tudde sëñ Masamba. Dégg nga, yoon woowu itam ba sëñ bay dëpp, nee na ca la mas a tiim ci dundam, nga xam ne mësta tiim diirub, dégg nga, mu ne ci kaw suuf benn yoon la mas a tiim. Dégg nga, borom daal moom it nee na ñaari yoon la mas a tiim, benn ba mooy benn àndee ñoom ñaar. La tax la ko waral booy sëñ Mat Lamin nett na ko ci An-Nubzatul Mubaaraka, nee na sëñ bi dane ko, sëñ bee ko nettali, wax ko ne neen dañ faa teel a gonte, julee nañ fa tisbaar, dégg nga, gonte fa nag, dégg nga, di ñibbisi, fekk sëñ moom li ci ëpp ak satlaam moo ko daa téyel boobu, waaye keroog da koo dénkaane. Loolu la sëñ Basiir wax, sëñ Basiir nettali na ko, sëñ Mat Lamin nettali na ko, waaye nee na keroog da koo dénkaane. Ba mu ko dénkaane itam, dégg nga, maanaam bañ fay jógee dañoo fàtte duy ndox, sëñ moom da leen a jiitu wala ñu jiitu ko, loolu la sëñ Basiir wax. Ba mu demee ba waxtu wi jot te takkusaan wi, ci la dëpp doxa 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 dox bëgg leen a gis, waaye ba mu leen di dab boo fekk na daanaka maanaam takkusaan ji waaj a sori. Nee na ba mu leen dabee fekk ndekete sat léegi dara nekku ci, dañ ko fàtte duy bañ fay jóge. Dégg nga, nga xam ne keroog sax dane nañ gaaw dox di dox ngir bëgg xëy na gis fu ñu mën a amee ndox, nga xam daa yeexa julli ngir dem ba ca mujjug muxtaar ma fi ne ci la doog a julli. Ba muxtaar mi waaj jeex nag la tiim julli, keroog la mas a tiim ci kaw suuf. Dégg nga, wax nañ ne borom Daaru Muxti, ni ko sëñ Musaa Ka wax, wax nañ ne bi ñu amee ndox dañ ko fayaat julli ga, wax nañ loolu, donte loolu warul leen, xam nga. Waaw. Keroog it sëñ Basiru nee na keroog la mujj ak satalaam moom, nee na mujj na wóolutu ci kenn, moom képp moo ko yoral boom, te waxtu ne mi ngi ko bokk, mi ngi ko téye, fu mu jëm moo ko téye, te dana ci def ndox. Dégg nga, loolu maanaam loolu fi ne sëñ bi, sëñ Mat Lamin nee na daa bokkoon ci maanaam ab sedd da ko daa sonal. Fi ne ab sedd da ko daa sonal lool, nga xam ne fi ne ndox mi bu seddee rek mën na ko gaañ. Waaye neen loolu ànd ak loolu teewul da daa kii. Neen ci njëlbeen nga sax da daa tàngal ndox fi ne, def ko ci loo xam ni maanaam du gaaw a sedd, day tëj maanaam bunt yi nga xam ne mooy bunt sat léegi yëpp, ba nga xam ne du gaaw a sedd, nga xam ne bu fajaree wala buy jugaat ci guddi gi di jàpp, dana fekk ndox mi bu seddut guy, maanaam du sedd guy daal, dana xaw a nugg tuuti. Dégg nga, neen loolu da ko daa def ci njëlbeen nga. Fi ne tey nee na maanaam ñu bari nga xam ne ñoom dañ cee moom nee na ci kilifa yi moom jamono yooyu moom dañuy far tiim moom, ndax seddaayu jamono ji, boobu jamono ji daa sedd, bokkut ak jamono yi. Waaye neen sëñ moom mësta tiim moom. Sëñ moom, sëñ Basiru nee na ñaari julli mësu koo julli ci menn njàpp, maanaam julli gune ak jàpp njàppam boppam. Loolu moom bi ñëwee ci njaareem wax na ne man du ma jëfandikoo seel, ne seel ñaar la, seeli diine ak seeli aada. Ne seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli, loolu mësu ko def ci dundam. Dégg nga, moo tax nag ne 50 at yi fi mujjaat ginnaaw xew-xew bee, sëñ Basiru nee na tiimaatu fi moom, tiimaatu fi benn yoon. Loolu ca ba ñu ñibbisi la am. Te nag li ci doy waar mooy fi ne sëñ Mat Lamin nee na fekk naa bis am ku koy laaj ne ko man day ndox mi bu ma ko jëfandikoo dama ci yëg ngaañ, moo xam dama bu ma jàpp wala ma sangu ci. Sëñ bi ne ko Loolu bu fekkee noonu la demee, kon bul ko jëfandikoo, ndax maanaam boo ciigee gaañu ba faatu ci, da ngaa xaru. Dégg nga? Te maanaam sixatul abdaani muqaddamatun ala sixatil adyaani, loolu la ko sëñ bi wax. Xam nga xam ne fi ne bi muy fatwa, lam fatwa bokkut ak moom li muy jëfe moom. Li muy jëfe moom mooy la gën a diis, gën a tar, gën a metti, gën a amuk dogu, dégg nga, gën a ànd ak, dégg nga, maanaam gën a loolu lay jëfe, dégg nga. Ginnaaw Maam Mor Anta Sali nag, noonu la sëñ bi wéyee nekk ci daara ja, di jàngale xam-xam, di jàngale alquranul karim, nekk ci xaal bu kawe nag, di moytu lépp lu lënt mbaa mu jege lum xamut. Ni ma ko waxee, ni ngeen ko xamee rek, këram moom ak ñim ji ñi njabootam moom, maanaam ku wér ak ku nekk ci wér moo cee ne. Moo tax njëlbeen nga ña njëkk a yar da leen tërbiye tërbiye goo xam ne ñooñu moom sëñ Mbàkke bi da wax ne moom faaqu gayrahum, ñooñu moom kawe nañ ñu may ñoom, ndax def na ci ñoom loo xam ne boobu mujj ga xam nga mënatu ko, ndax boobu mënatut a génn sax. Nee na mujj gi xam nga da moom nit ñi bàyyiwuñ ko mu génn. Moo tax nag xaal bu kawe la nekkoon. Dana ci ñëw ci lu gën a yaatu ci xëy na suba, du xaj tey, waaye jamono yi la tàmbalee di génn, léeg-léeg mu génn ab diir boo xam ni kenn du xam fu mu dem, mu del siwaat. Booba ni mu doon def mooy fu mu dégg bërëbu waaju baax dana fa dem seeti ko ci réew mi. Maanaam moom nit ñu baax ñi ci réew mépp seeti na leen. Léeg-léeg mu génn rek ànd ak kenn, dégg nga, dem fu sori delsiwaat. Booba itam la ko la fekk itam mu tàmbalee ñëpp xam ko, ni ma ko waxee keroog ci jotaay bi weesu démb, mooy ñëpp xam ko. Buur yi, dégg nga, di bëgg a jëflanteeg moom. Fi ne sëñ Basiru nett na ne buur ba buurub Salum, buur Salum nee na àgg na ci jaar ci sëñ Mbusoobe ngir bëgg nee na maanaam mën a xamanteeg sëñ bi. Ñëw na ba tey sëñ Mbusoobe, te sëñ bi du nangu sax mu agsi fi moom. Maanaam sëñ moom moo doon daw buur yi, waaye buur yi dañ ko, ndax xamoon nañ ne moom ku Yàlla nangu ñaanoom a ngi nii. Ci loolu itam ci la am xew-xew bu am boo xam ne bu rëy bu am boo xam ne mooy dafa am mbokkum Lat Joor, dégg nga, koo xam ni doomi baayama ku ñuy wax Birima Koddu Jóob, Ibrahim Koddu Jóob lañ ko wax. Birima Koddu Jóob moom daa ñëw, dégg nga, ànd ak sëriñ bi yeesal ci moom. Booba jébbalu geeg yëpp tàmbaleegul, booba yoon weeg woote bi tàmbaleegul, waaye daa ñëw ànd ak sëriñ bi def ko sëriñ. Ba mu ñëwee sëñ bi lam ko njëkk a dénk, ba mu ñëwee day tuub si, ne booba daa ñëw bëgg a dindi mboolem daal lu dul noona daal, da caa bëgg a génn te nekk ci lislaam ju set wecc. Ba mu ñëwee sëñ bi da koo tontu ne ko li ngay njëkk a def mooy la nga amoon ci xareb Samba Sadio Ahmad Seyxu Ba, dégg nga, ca Samba Sadio Ahmad Seyxu Ba waxoon naa keroog ne moog Lat Joor dañoo jàppante. Ahmad Seyxu Ba mooy doomi Mahdi yu Ba moom wuro Mahdi. Waxoon naa ne dafa doon def jihaad ba nangu lu bari ca Njàmbur, demoon na ba yilif, dégg nga, fi ñuy wax Ndar tey jii. Tubaab yi nag xeex na ak ñoom ay yoon, waaye daa mujj itam dugg Kajoor xeex ak Lat Joor ay ab diir bu yàgg, dégg nga. Lat Joor maanaam Ahmad Seexu gañe ko ay yoon, gañe ko ay yoon, waaye Lat Joor am daal lëkkaloog tubaab bi. Bi mu lëkkaloog tubaab bi nag ci lañ faat Ahmad Seexu Ba, dégg nga. Ahmad Seexu Ba waxoon naa ne mooy doomi Mahdi yu. Mahdi yu Ba moo doon sëriñum Njaga Ise. Fu mu loolu njóobin dañ ko nangom déet, waaye Njaga Ise moom da ko fekk woon. Njaga Ise xam nga Fuuta la noppaloo, dana ànd ci jihaad bi sax fi ne. Njaga Ise nag moo sancaat Kokki moom. Njaga Ise nag amoon na doom ju ñuy wax Pend Buye Jóob. Mahdi yu Ba moom moo ko yoroon ba am nañ ci ku ñuy wax Ibra Pend Buye. Ibra Pend Buye mooy rakki Ahmad Seexu Ba mi. Ibra Pend Buye mooy maami sëñ bi nii, ndax moo jur soxna Sadio mi jur sëñ soxna Fati Fall, dégg nga. Ibra Pend Buye moom nag ci Samba Sadio bu fi ne ci la faatu. Sëñ Amari Ndaak Sekk ma la itam ci Canaba, moom it ci àndoon Ahmad Seexu ci la bokk, ñu doon jihaad.
Moom it ba Ahmad Seexu daanoo ci la fa jóge dem sanc fële ci Canaba. Ahmad Seexu ku baax la woon, doon nitu Yàlla. Tubaab yi nag ñoo yàq deram, tuddee ko le faux prophète. Waa Kajoor nag jël jooje wax nag ne maanaam kii moom day woote yonent, day woote ak yonent. Léegi nag loolu moo indi, dégg nga, Lat Joor dem ànd ak tubaab bi. Wax nañ tubaab bi boobu da ko dimbalee, 600 soldaar la ko jox, ñu xeex ca Samba Sadio. Samba Sadio, dégg nga, ab dëkk la boo xam ni moom fa lañ xeexee. Xeex boobee nag ca la Ahmad Cheikhou ba noppaloo, mi ngi amoon ci 1875, 75. Léegi nag bañ xeexee nag, ñi ànd ak Lat Joor ci ay boromi xam-xam ak xaadi yi, booba dañoo àtte ne mboolem kee ginnaaw day woote yonent, kon alalam sañees na koo jël. Ñañ fa jàpp itam ñu ay gor itam, ñooñu mën nañ leen a jël def leen a jaam. Dégg nga, Birima Koddu Maram Jóob mii nag daa amoon ci jaam yooyee. Ba mu ñëwee sëñ moom, bi mu nee daa bëgg a tuub yeesal yeesluwaat, sëñ bi la mu ko njëkk a wax mooy ña nga ca amoon ñëpp bay leen ñu ñibbi, def maanaam goreel leen, ndax ñooña du ñuy jaam aslan, ay julit lañ, ndax ñaari kuréeli julit ñoo doon xeex. Lee du woon jihaad, fitna la. Fitna ak jihaad bokkuñu. Ñaari julit moom yuy xeex kenn du ko tudde jihaad, loolu fitna la. Fitna nag kenn du ci jàpp nit jaam, kenn du ci jël alali jàmbur. Birima Kodd nag la ko sëñ bi wax moom, na mu ko waxee rek noonu la ko defee moom, ndax booba tuub gi ñor na ko, wér na ci moom it, dégg nga. Waaye nag mbir moom it indi beneen jafe-jafe bu rëy, ndax moom tey Lat Joor ci moom daa jàpp ne moom kon sëñ bi moom daa weddi, dégg nga, daa dindi liñ fi atte woon. Ginnaaw noonu waa Kajoor gépp ak borom xam yëpp maase woon nañ, sëñ Mamadou Anta nag àndu ci woon moom, waxoon na leen ko waaye kenn déglu ko ci jamono yi. Ginnaaw kee day woote yonent, alalam jëpp te kenn ku ne am nga ci jaam ñu fi ne, ndax boo dañoo séddoo woon, xam nga dañuy séddoo jaam yëpp noonu lañ leen, li ñuy tuddee jaam mooy ak tooñ rek la, noonu nag lañ leen jàpp te leen séddoo, kenn ku ne am ci kilifay nguur gi, am ci jaam ñi, am ci alal yu jóge woon. Léegi nag Lat Joor ci moom nag ak nguur gi ñëpp rek yaa yëg ne kat nag sëñ bi kon firi na àtte ban defoon. Dégg nga, sëñ Mat Lamin nettali na ne Birima Kodd mi maanaam nee na Lat Joor sax da koo woo, nee na booba nguur gépp teew, kilifay nguur gi. Mu ne ko, ñu ne ko yow day yaa ngi bokk ak say mbokk, ngeen tiib ndab, ndabul teraanga, dégg nga, nga wan, nga jege wan ko ginnaaw, wanoo ko ginnaaw ba noppi nag, waaye yëm da nga cee xëpp suuf. Lii nga def nii xam nga moom loolu rek lay nuru, ndax lee nga dem ci sëñ Bamba ngeen firi leen atte woon, nga bàyyi sa jaam ñi ñu dem, xam nga loolu mën ñu ko dégg. Nee na moom it mu tontu leen ne leen man dey wax dëgg Yàlla jubluwuma xëpp suuf ci ndab li, waaye maa ngi mel ne ku toog ba mu yàgg aw weñ ñëw dugg ci sa bakkan, nga sarax ne ko, xam nga na ngay xëj, na nga jekk génne ko rek, xam nga loolu doo ko def sa sago, xam nga ne noonu daa mel mooy lislaam daa dugg sama xol ci anam koo xam ne wax dëgg Yàlla awma pexe, te sëñ Bamba itam moom gis naa ne nitu Yàlla la, ma ànd ak moom, lam ma def loo itam xam naa ne mooy li wér moom, moo tax ma topp ko ca, waaye jubluwuma ci loolu. Léegi nag loolu bi mu amee nag, Lat Joor daa tàmbali di woolu sëñ bu mag bi. Fi ne sëñ Basiru nee na ay ndaw yu baree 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 bare, dégg nga, dox na ci diggante bi. Léeg-léeg ñu yónnee ko leetar, léeg-léeg mu tontu leen ci leetar, léeg-léeg ñu yónnee ndaw, léeg-léeg sëñ bi it yónni waat ndaw. Dégg nga, nga xam ne sëñ Basiru nee na am na ci leetar boo xam ni sëñ bi da koo tontu ne ko li tee ma dikk de, dégg nga, du ceegee ni ak rëy rëylu la wala xeeb leen wala jéem leen a woyofal ci genn wet, loolu tax loolu di wax dëgg Yàlla du sama yéene. Ba tey it ndax booba Lat Joor daa bëggoon mu ñëw ñu boole kook borom xam-xam yi def li ñuy wax munazara. Munazara loolu la bëggoon, maanaam mu toog wax fii, borom xam-xam yi tax fii, ñu boole leen ab débat, mu wax xalaatam ak fi mu teg ci ay adillaam, ñee itam wax loolu la Lat Joor bëggoon. Léegi nag sëñ bi ne ko li tee ma ñëw du woyofal leen ak bëgg leen a woyofal ak maanaam yëg sama bopp wala rëy dara, loolu de Yàlla xam ne tax du sama yéene, waaye itam du itam damaa ragal a jàkkaarlu borom xam-xam yi. Loolu ba tey wax dëgg Yàlla ragaluma ko, ndax man xam naa ne li ma wax mooy li wér. Te gis nga sëñ bi, xam nga Samba Sadio bi yàgg na, xam nga, te waxu ko.
La tax mu wax ko moo kii daa ñëw bëgg a tuub, mu wóor ko ne lee mu am na lu mu def loo xam ne moom mënta ànd ak tuub gi. Xam nga moo tax mu wax ko. Kon moom jubluta yàq, jubluta maanaam juuyoog borom maanaam borom xam-xam yeeg gaa yu baax yu mag yooyu ak xaadi beeg yooyu. Ndax sëñ Basiru nee na daa am ci ñi wër Lat Joor ñoo xam ne ñoo doon tàmbale nag di wax Lat Joor naan ko kii boo jugul ci mbiram dana fi indi beneen jafe-jafe, ndax moom gannaaw li borom xam yépp wax dindi na ko, dégg nga. Te moom daa taalibeem yi gëmuñu kenn ku may moom, te mi ngi fii suñ biir di ñuy wax yu kenn xamul, ne ko nag faaw nga jug ci mbiram. Lat Joor moom daa am ñu ko doon sóob ci kaw sëñ bi. Léegi nag moo tax sëñ bi bi mu ko tontoo lii ne ko léegi loolu taxu maa jóg, dégg nga. Waaye nee na sëñ Basiru nee na ci lettre bi da ko wax ne ko li ma lay tontu mooy la imaamu Malik tontu woon Harun Rachid. Imaam Malik, dégg nga, Harun Rachid dafa yónnee ne ko nga ñëw net li ma, dégg nga, sa Muwatta bi, Muwatta u Malik. Nee na imaam Malik ne ko bu dee xam-xam moo la tax a jóg ak bëgg a xam, da ngay ñëw fii sama jàkka ji, ndax xam-xam des koy fekk waaye du fekk kenn moom. Bu dee nag mbirum adduna nag moo tax nga may woog ak kii, xam nga day bëgg ñëw ci palais bi, dégg nga, dagg yëpp taxaw kii, xam nga loolu mbirum adduna la. Ne ko nag imaam Malik nag da ko loolu bu dee adduna nag moom na nga xam ne man ruus naa sama tànk yi malaayka yi di ko gis may dox wuti loo xam ne mbirum adduna rek la ak puukarewu. Léegi nag bu fekkee xam-xam la ñor, ñëwal ci jàkka ji, dégg nga. Sëñ bi nee na loolu la ko wax, sëñ Basiru nee na loolu la ko wax ci lettre bi. Lettre yu baree bare la yoo xam ne mel na ne waxtu wi dem na, dama xamul lépp danañ mën a kii tey, waxtu wi dem na, nan taxaw foofu bu subaa nag nu indiwaat ko, indiwaat njëlbeen ga ba ci mujj ga bu soobee Yàlla ak yeneen ya ci topp insha Allahu taala. Waaye maanaam gàttal gi rek mooy moom sëriñ bi moom mujj na dajeeg ñoom, loolu sëñ Mat Lamin nettal na ko. Waaye Lat Joor itam Yàlla daa dogal fi ne lii ma wax ni yan jamono la, ay 1881 82 bokk, ndax ci la sëñ Masamba ci lañ ko jox tur. Waaye ca mujj at ma rek fi ne ci la nguurug Lat Joor folliku. Bi mu tàmbalee bëgg a dugganteeg mbiru sëñ bi, bëgg indi jafe-jafe, xam nga Yàlla nattu ko yeneen i jafe-jafe yoo xam tubaab yi dañ ko seq ak moom ba folli ko, ba dàqee ko suufu si Kajoor. Loolu ci mujj at ma rek la, mooy 1882 boobu. Nga kon mën nañoo taxaw foofu, bu ëllëgee nag nu wéy insha Allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj mënees na ko mottale. Waaw. Waaw. Waaw.
Nasiruddin Al Albani moom ci boppam dafa waxoon ne toxalee ci Muhyiddin daal.
Muhyiddin man ci?
Muhyiddin An-Nawawi daal moom Muhyiddin An-Nawawi.
Waaw.
Mu ni ak yéefar kenn sañu ko ñaanal njëggal, kenn sañu ko ñaanal yërmande.
Xam nga sëñ bi foofu waxut ne yéefar yi laay ñaanal, dafa wax ne rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu qaraa. Teg ca wax loo xam ne mën naa lay lool mooy yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin. Maanaam suñu borom ëppante naag di fayonteeg benn jaam su ndaw soo xam ne maanaam yéefar soo xam ne moom boo mutu sax xamul ne lislaam fi ne mooy li wéram déet. Xam nga ko suñu borom ëppante na nekk di xëccoog moom ak suñu borom mu màgg moom sëñ bi ak yërmaandeem ju bari jooju nga xam ne tey nee na moo nu gën a yërëm ni nu suñu ndey yërëme, loolu la yonent bi wax. Xam nga ëppante naag yéefar bi nga xam ne tey moom xamul li xew, xamul ba xam lislaam dëgg la am déet, te gis na gaa yi di rey nit ñi, di def ay terroristes yi, di lu ne ñu ko def. Maanaam xamul ba xam lii moom daa mën a jàpp, day jàpp ne image bi mu gis ci lislaam moom mënu koo jàppe dëgg. Xam nga kooku sëñ bi suñu borom ëpp na yaa man jalla an qawadin di fayonteeg moom ak dugganteeg moom ci ay détails yoo xam ne irham jami al wara, suñ bi ñaanal na ko, ñaanal ne maanaam na nga yërëm ñëpp. Léegi nag loolu benn tuddut ne bu yéefar lay ñaanal foofu. Ñaareel bi itam ñaareelu bu yéefar it woo loolu aw wuute moo ci am. Lii taxawaayu Nasiruddin Albani la. Albani nag nun du suñ delluwaay, moo ab salafi la. Salafi dañoo am jafe-jafe yu kenn xamul nuñ toll, yoo xam ni maanaam dañoo wuute ak nun ci yu bare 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 bare. Yaa ngi dégg? Maanaam ñoom ay xanaabila lañ gën a jege ci fiq, nun ay malikiya lañ, dégg nga? Léegi nag imaamu Nawawi nag moom ab Shafii la, bokkut ak ñoom. Xëy na ci waxam mën nañ caa tegtaloo loo xam ne xëy na moom la leen jon rek, waaye Nawawi fi ne tey masalan ab sufiyanke la, am na wirdu boo xam ne dañuy wax wirdul imaamu Nawawi. Loolu xam nga.
Lu ko toxal ci Muhyiddin. Muhyiddin an-Nawawi la ko jëlee.
Yaxya ibnu Sharafuddin Nawawi.
Yaxya mu ko ndax tudd nañ ko wax Muhyiddin Yaxya ibnu Sharafiddin Nawawi. Mu ne al imaamu Nawawi rek moo bind, dégg nga, al arbauna Nawawi bii ñu xam ni ak yeneen ak yeneen. Waaye li ma bëgg a wax mooy buñ toxalee ci moom it, lu leen arrangé képp la lañ gis ne wax na ko ci bërëb wala ñu jàpp ne lii la kii ko, waaye anduñoo ak moom ci leen. Nawawi ab suufiyanke la, dégg nga, ab saafi'i la, bokkut ak ñoom mazhab, dégg nga, bokkut ak ñoom it lu muy wax. Fi ne tey gàmm ci moom, Nawawi daa wax ne daa dagan lool, des ko war a dañ koo sopp, wutal koy adilla. Loolu xam nga ba Albani du ci ànd mukk, dégg nga. Moo tax nag moom ñoom kon ñoom bokk na ñoom ay wax. Ñaareel ba, nun fu yërmaane gën a jëm rek foofu lan gën a jëm. Xam nga sëñ Fallu Mbàkke bu baax ma, dégg naa dafa am gàmm koo xam ne sëñ Moussa Ka dafa def ay bayit di ñaanal maanaam ñi gàmm si woon Yàlla yërëm leen. Sëñ Fallu ne ko: "Yow de maa ngi yow wutal na li ñaan, man de li may ñaan mooy Yàlla yërëm jaam ñëpp rek, ñëpp rek." Sëñ Moussa ne ko: "Ba ci tubaab yi doon sonal sëñ bi?" Mu ne ko: "Ñëpp rek, ndax àjjana suñu borom jee lu nit dugg dugg dugg, luñ ci dugg dugg mu desug mbooy. Léegi loolu kay bu ci jéem a génn kenn." Moo tax ab jaam nga, ab jaam bu mu mën a doon rek ñaanal ko yërmande day, loolu du ñëpp ko wax ne maanaam dëgganut. Am nañu ko bañ ci borom xam-xam, waaye am nañu ci ànd, dégg nga. Sëñ bi itam fii waxut ne day ñaanal yéefar yi fi ne, mbindee fi la wax, te mbindee fi moom Yàlla moo leen njëkk a maanaam boyal yërmandeem ci seen kaw. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, dégg nga. Te loolu foofu moom génnewu fi kenn, fa sa aktubuha mooy ñii dinaa leen ko jox, waaye waxut ne génn naa fi kenn, xam nga. Te nee na kataba ala nafsihi rahma, sabaqat rahmati ghadabi. Moo tax yërmande moom sëñ bi, sëñ moom sañ naa wax ne mbindeef yépp nga yërëm leen, teqiwu ci ñenn wala mu génn ci ñenn, te kenn génnu ci itam. Am na nag ci kilifa murid yi ñu koy tawil wax ne rahmaan, xam nga rahmaan moom mooy yërmande adduna ji nga xam dab na ñëpp, nga xam ne tey maanaam ñëpp tàbbi nañ ci yërmande, yërmande Yàlla moom kenn génnu ci, ndax adduna moom lépp yërmande la, dégg nga. Waaye rahima ji itam man da caa tàbbi, ndax xasida ko nu mu ko tënkee, rahmaanu rahim la ko tënkee, xam nga ñaar yëpp la ko tënkee. Mi ngoog, yaakaar naa naa taxaw foofu nu ah. Bismillah.
Comme xare Samba Sadio.
Waaw.
Comme sëñ bi nga xam ne moom da doon jihaad. Comme sëñ Ahmad
Ahmad Cheikhou Ba, waaw. Waaw.
Ak Lat Joor mi nga xam ne ab jullit la.
Waaw.
Maanaam lan moo waral songo bi daal ak kan moo njëkk a song yooyu noonu?
Kan moo njëkk a song? Ahmad Cheikhou nag moom moo jóge fa la ñëw ne ñëw moom bëgg a tàbbal waa Kajoor ci lislaam. Xam nga jamono jooju jamono ju jaxasoo la. Fi mu ne léeg-léeg ci ay dégg rek ngay sukkandiku ne ñee dégg nga am doxaluñ lislaam, nga ñëw ne dama leen ci dugal. Mooy li dox dal suñu digg ak salafi yi. Xam nga salafi yi ñoom bu ñëwee fii daawanu moo leen tax a jóg ngir yóbbuwaat nu ci lislaam, te fekk nu noonu ci lislaam joo xam ne maanaam jékku nu ngir génn ci dem fenn. Seet nga ne wax lu mel noonu rek mooy am. Maanaam kee day borom positif jàpp na ne waa Kajoor dañ leen war a dugal ci lislaam ak atteb lislaam, mu ñëw fi doon jihaad. Loolu la sëñ Basiir wax. Nee na ñii ay jullit lañ, di woor, di julli, def lépp, jàkka yi ne fi xas, xudaat yi nekk fi, ay qaad yi, maanaam ñuy atte lislaam. La bi ñëwee fii mujj na lislaam lay atte, dégg nga, attekat yi nekk fi, lépp lu ñëw ci lislaam lañ koy atte. Xam nga loolu boo ñëwee dama leen dugal ci lislaam, xam nga loolu ba tey nag moom xel nangu ko, dégg nga. Maanaam ñoom xëy na tubaab bi lañ gis mu Lat Joor, maanaam signé ñoom ay accord ànd ak tubaab bi, ñu ne ko yow yéefar nga ndax ak tubaab bi ànd. Waaye sëñ moom xam nga ci maandu rek lay atte, mooy lam doon bañ mooy ñooma bañ leen gañee seen alal yañ jël ak nit ñañ fa jàpp def leen a jaam. Loolu la wax ne jaaduwut, asgor kenn du ko jàppee ab jaam, rawatina ab jullit. Loolu la wax. Loolu it ba tey jékki-jékki rek weddi ko, waaye bi kii di tuub si ci la ko wax ne ko nag la nga ca amoon na nga koy delloo. Loolu nag mooy indi yeneen jafe-jafe yoo xam ne danañ ci taxaw bii di ñëw insha allahu taala bu subaa bu soobee Yàlla. Kon mën naa taxaw, sëñ bismillah. Wala nu def ñaan. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillah.